Waaw, mbokk internet Légende TV, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy coach Assurance. Sëñ bi, nuyu naa la, ziar.
Fii écurie Soumbédioune, nekk fii ak Père Kayre, Maxu Ndiaye, waa dirigeant yi fii ñoo nekk fii, di maag Maxu ñoo fi coach. Ok, moom tey dafa xaw a jàpp sax, moo doon ñëwul, waaw.
Nga nekk coach bi, naka lay demee fii nii, entraînement yi naka lay demee fii nii?
Waaw, moom ndeysaan dafa jóge si écurie ñëw si écurie, macha Allah. Écurie bu mu nekkoon tamit am na ñu def ci moom, écurie Ngoundiane, am naa fa sumay nit sax yu baax yu nekk foofu, comprendre nga. Donc ba mu ñëwee fii, dafa ñëw rek, moom xam na ni fii famille la, dafa ñëw rek adhéré wu. Mbër yee ngi nii, ñoom Jaasi Pël ak ñoom Papa Mbène, duñu ma bàyyi ma fen. Mu ñëw fii, ñëpp bëgg ko, te loolu maanaam fii moo mel noonu daal, ñëpp bëgg ko, di ko jàppale, élèves yeeg ñëpp, booy di ñëw entraîné fa, entraînement yi fii yëpp, ñëpp bëgg ko. Mu ñëw rek adhéré, dafa mel ni ko fi def pendant des années et des années, te matu sax ba mu ñëwee matu sax un an, tu vois. Donc ñu moom gis na entraînement yi, je crois bien que combat bi bañ ko yóbbee, ah, ku ne xam na ni changé na. Mais lamb moom, ku ne xam na ni moom noonu la, da ngay bëriñ daan, bu subaa ñu daan la. Donc loolu voilà, te de def na li gën sax, ok.
Comme ni nga ko waxee, bi mu fi ñëwee ba léegi, ci li mu ne, li mu war a nekk, mi ngi ciy nekk bu baax, amoo leen dara lu leen naqari ci moom?
Non, man dama koy xam nga, ñun fii dañ lay woo entraînement, te bëri na écurie yoo xam te ne duñ la lijjanti sax, mais fii dañ lay woo, foo nee, allo, foo nee, nga ne ma, ñu ne la moom du ma bàyyi ma fen, nga ñëw ñu necci. Te moom ba mu ñëwee dafa am contentement, ñu liggéey ak moom, taxaw ko guddi, taxaw ko bëccëg, ndax kilifa bu ñu dénk écurie fii muy suñu papa Kayre, loolu la ñu dénk. Daf ñoo dénk ba pare na la nag lépp teg leen ko ci yoon, ñu teg ko ci yoon. Mu ñuy wax bu ñu entraînement yi ba mbëri nekk war a nekk si état, dama koy woon ne ko ñëwal xool, mu ñëw xool, ah, macha Allah, comprendre nga. Comme fu mu dëkk dafa xaw a sori, mu ngi dëkk ba Njaayloo, mais de temps en temps day ñëw di gëstu boo yi fii. Te moom xam na ñun dañ ko taxaw, xam na ne ñun am nañ cofal si moom, moom it am nañ cofal si ñun quoi. Parce que tey mënoon na ñëw rek, xam nga, mu demee neneen, mais ba mu ñëwee ba tey, mention spéciale. Te mbëri duñ ma bàyyi ma fenn, ñoo ngi koy taxaw guddi, ñoo ngi koy taxaw bëccëg. Dama koy woo téléphone, dañuy déggante appel vidéo tous les jours. Waaw, di ko gën a ñaaxaat pour mu, xam nga, nekkaat ci affaire yi, ndax moom aussi dafa discipliné trop quoi. Waaw, ku discipliné, am éducation de base.
Macha Allah, am na solo. Comme ni nga ko waxee, muy waajal combat am, Tabaski la war a bëre incha Allah. Est-ce que yow loolu yéen a ngi ciy liggéey bu baax a baax? Ndax ku nekk na xam na adversaire ki nga xamante ne moom la war a dajeel. Est-ce que yéen a ngi préparé combat bi bu baax a baax, lépp lu muy laaj, est-ce que yéen a ngi ciy dox di ci wax?
Bien sûr, ñoo ngi ciy entraîné. Depuis ba mu ko waxee ba léegi ñoo ngi ciy entraîné, nekk ci li ñu war a ne, di liggéey ak moom. Boo xoolee Assurance, xam ne mi ngi liggéey, di liggéey ak moom ci lépp. Fii du ñu bàyyi dara, comprendre nga? Fii du ñu bàyyi dara. Fii moom boo amee combat am nga problème, dañuy mel ni mus ñu la xam. Man damay kaf ak ñoom, damay rey ak ñoom, mais si les sciences commencent, foofu amatul dara. Parce que tamit du ma dem assister la ba pare di la ndax damay bëgg nga pare physiquement, mentalement, techniquement, pare na incha Allah. Te le jour on va confirmer ça incha Allah.
Instant bi lan ngeen di xaar ci moom?
Mu ñëw rek ànd ak dal tey. Dëgg naa bëri woon nañ mu daan ko, dañuy ñaan Yàlla yóbbuwaat ko, ànd ak dal, waaj toog ci tànkam, bëre fulla, bëre fayda, jàpp waa ji daan ko, ñu dem ñibbi incha Allah.
Écurie Boy Kaïré, est-ce que ki nga xamante ne mooy Diène Kaïré, est-ce que mi ngi fiy ñëw?
Waaw, mi ngi ñëw di assister boy yi. Waaw, mi ngi assister boobu, ñu koy nuyu au passage moom it, xam nga. Donc ñu koy ñaanal rek Yàlla may ko combat. Moom it ku baax la, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi ñëw di assister boy, di leen taxaw guddi, di leen taxaw bëccëg. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen sax, dirigeant yeeg yëpp.
Macha Allah, am na solo. Dégg ngeen coach bi li mu wax, nee nañ préparé nañ ko bu baax a baax. Li ñuy xaar ci moom nag mooy mu dem bëre daan, loolu lañ namm ci moom. Ah, kon li ci des Assurance moo koy gérer bu baax a baax.